Tàngal bégee ak susetam yii, boisson punch, ndox mu sell mi di waalo, AME, idéal cuuraay ak Wave transfert d'argent ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Xam nga sax boo mënee fen lool.
Waaw.
Dañ naan daa am diplomatie.
Waaw.
Mooy ki ñaan non vraiment waa ji dafa baax quoi, dafa am diplomatie, fekk daa mën a fen, maanaam moom kenn du mer.
Non, déedéet, parce que Waaw.
Waaw, dalay jàpp fen la fen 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 ba sam xel dal, ñu ne moom dafa am diplomatie.
Mais c'est ça.
Boo directé nag doon nit ku dëgg, ñu ne waa ji pas allemand la, waa ji amul tolérance, kii dafa radical, kii dafa nangam.
Voilà. Dafa
Waaye il faut pour nga am diplomatie, ñu ne dafa baax moom.
Mais te waaw, mais te Mbàkke am dafa xam nga nag fen yëpp ban moo ci gën a garaaw?
Li ci ëpp da ngay xaw a nu mu tuddati. Waaw.
Ah, fen bi ngay fen bu ànd ak sos, xam nga.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission ndekki li ak maam Nicolas, jërëjëf.
Aywa, jërëjëfati Bédi Bidéo bu bees 98.5, le choix de la différence, première radio d'information du Sénégal. Bonjour, comment ça va chez vous? Ça va très bien chez nous, merci beaucoup. Gannaaw Oustaz Maodo Faye daf ma ne tekkil verre yi te nga tekki casquette bi nga voilà nga noo ko waxee nga nekk nit. Maa ngi nuyu di bëggee di ziar képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu te ñu bëggee. Xam nga dama fay am suma ay kilifa yoo xam ne des fois dañuy faral di xëcc sumay nopp et c'est tout à fait normal, n'est-ce pas? Maa ngi leen di ziar ak di am mbégte bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre partout au Sénégal, mais également sur l'international via nos différentes fréquences régionales ou alors via le digital. C'est toujours un plaisir pour moi de vous servir à travers votre émission préférée, Ndekki li, émission nandite yi. Fu ngeen mënte ne amati nañ mbégte bu baax a baax a baax. Jaa ngeen jëfati. Mercredi aujourd'hui, seeni soppe ñu ngi fii, ngeen mën ñu suivre, déglu ñu, seetaan ñu en direct ci YouTube bi ak Facebook bi Sud FM seen rajo comme d'habitude. Kon nag Oustaz Maodo Faye, gannaaw bi ma delloo di la nuyu, di la béggee, di la ziar, maa ngi la naan bismillah, salaamaaleykum.
Maa ngi lay nuyu Nicolas, di nuyu Sabawal, di nuyu techniciens yi, di nuyu également ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci waxtu wi, incha allah. Jërë ngeen jëf.
Oustaz, yow sa nuyoo bi pare na.
Ah waaw, pare na de.
Mais ma temps ma toog de.
Ah kon nag wasalaam.
Kon baax na, kon baax na oustaz, jërëjëf. Yàlla baax na.
Waaw, jërëjëf. Bàyyi la ak Sabawal mu essayé quoi, xam moom mën na fay nekk di théorie.
Wallaay yàlla baax na. Ah, ma bàyyi moom Saabal nag moom nante la, moom mën na kii, dina understand quoi fu mu ko kiiwee. Ah Mbacke, maa ngi laa ziar.
Maa ngi lay kii Nicolas. Man nag du ma naan dute mais naan café la. Maodo mooy naan sexaw. Ñoo ngi lay fay nuyoo di nuyu auditeurs yëpp.
Jërëjëf.
Di kontaanaat ci dellu si.
Jërëjëf, amati mbégte bu baax a baax nañu ko amee suba su ne bu nu xëyee di àndandoo ak yéen à travers votre émission préférée Ndekki li, émission nandite yi.
Tubaarkàlla.
Dellu di nuyu ak di bégee di sargal bu baax a baax sëru Fou Malade Malal Talla, ñu naan ko Bido Talla, nga xam ne démb ba noo wàcce def ñu seet si ak teranga, indil ma montre bu kii, mais montre bi moom ak cadeau yi ma jot yëpp dama ko fàtte suma kër. Léegi bu ko defee montre quartier bi ma indil, macha allah, ah indil ma ay cadeau yu macha allah. Nee naa ko Fou Malade 50 ans ngi nii ñu xamante mosuma jox cadeau. Léegi sëram bu ñëwee jox ma cadeau, kon sœur bi Bido Talla réglé na problème bi, n'est-ce pas? Kon ñu ngi sant bu baax a baax Bido Talla, di sant bu baax a baax Bamba Diop itam, moom dafa yore boutique de cosmétique ak yu ni mel, moom itam yónnee ma cadeau démb, benn parfum bu neex bu cher. Ah yéene woon naa la ci torop parce que xam naa ne da nga bëgg lu xëy neex yow. Donc xam naa ne ñàkkul daal Bamba suñu soppe la. Ñu ngi koy ziar mbokk waa cosmétique bi yëpp. Bamba Diop defe naa Baye Fall cosmétique la. Ah ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom itam, di ko sant, di ko gërëm ci teranga ji ak ñëpp ñi fi indi teranga, ndax cofeel rek ci émission bi la. Xam naa ne bu yàggee buzz bi Mbaaw doog Mbàkke am, man maa koy jël.
Est-ce que jëloo ko ba pare sax? Boo demee yaa ko jël de, ah, parce que buzz bi moom c'est comme ça.
Waaw, quand même.
Waaye nag buzz nag moom lu gaaw a xewi la, ndax dafay romb rek jàll.
Waaw, buzz mooy xew-xew bilaay walaay.
Ay heure lay doon après ñu ne diw Nicolas ñu siiw la ñaar fan mu jeex. Ba mel waa léegi kañ lay bayre bi di yàgg noonu?
Waaw, bilaay. Waaw, buzz bayre.
Ah.
Ah noonu la itam oustaz, yow xam nga ne àdduna bi ba mu sotoo ba léegi moom ah bayre day dem di ñëw.
Non, mais je veux dire, réseaux sociaux dañuy commenter benn affaire léegi 24 heures gars yi fàtte ko.
Waaw, non, yow commenté ngay wax buzz di nga xew tamit ay semaine, ay mois. Yow oustaz nag, yow est-ce que yaa ngi ci réseaux sociaux yi? Buzz di nga xew ay mois, ay années sax da.
Ah.
Waaw, mais buzz bi tamit buy fay du la tàggu.
Loolu mooy ñàkk kóllëre.
Déggoo ma de.
Bës de moom.
Ah, ba ndax ba muy ñëw tàggu na la tamit, oustaz.
Wax nga dëgg de, tàggu Jékki-jékki rek dem yoonam de.
Buzz bi tamit day ñëw di dem. Bilaay walaay, gisoo Mbàkke ni mu kiiwee, ni mu jëlee buzz bi jamono ji.
Ah bon?
Ah, képp buzz bi def ko nii.
Ah,
ba nga xam ne léegi ñëpp ngi ut ay oustaz yu mel ni Mbàkke Sylla. Am na animateur boo xam ne dafa ne damay ut oustaz, mais je veux un oustaz qui ressemble à Serigne Mbàkke Sylla de Sud FM.
War na maa tàggu nag.
Loo koy wax?
Ma dénk ko ay baat.
Xanaa baat yi mooy am ku mel ne moom yomb na wala yombut?
Ah déet.
Wala baati lan?
Xam man kay dama naan.
Moom kel moom xam nga laaju la ay baat. Moom li mu wax dane ku mel ne diw la bëgg.
Ku mel ne kan?
Ku mel ne.
Ak noo mën a mel.
Waaw, ku mel ne ki Nicolas wax la bëgg.
Animateur bi, émission bu mag bu ngeen di seetaan, bu Sénégal yëpp di seetaan.
Waaw.
Nee na oustaz la soxla, te oustaz bu nduroog Serigne Mbacke Sylla la soxla. Loolu leer na, oustaz.
Waaw, leer na kay, man kay dama ne war na maa tàggu rek.
Voilà.
Man kay
Voilà, léegi émission télé yi ngeen di def noonu yëpp ak rajo yi ngeen di def noonu yëpp, jamono ji ku ci nekk yaa ngi ut sa Mbacke Sylla ci wet.
Waaw, d'accord nañ ci, man kay man Waaw.
Ndax mooy buzz bi may wax noonu. Lii tubaab ne la roue tourne.
Waaw.
Chacun son tour chez le coiffeur.
Waaw.
Boo xewee, ñu accepter la sa xew ne yaa xew.
Waaw.
Waane nag
Boo xewee.
Laata booy di jël Mbacke Sylla tey, booy jëloon nañ fi ñeneen.
Waaw.
Bu subaa itam Mbacke Sylla day jàll, ñeneen ñëw.
Loolu de.
Àdduna noonu lay doxee.
Nicolas, li nga làkk léegi tubaab nga ne chaque chose tourne lan c'est fan c'est le coiffeur, mais loolu même c'est feneen fu dul le coiffeur.
Chacun son tour chez le coiffeur.
Même donc même les banques, kenn ku ne sa tour day ñëw.
Waaw, chacun son tour à la banque.
Waaw, léegi pourquoi coiffeur rek? Mel ne loolu kat xale yi jàng watu, mais ñun ñuy watoo ci kër gi moom.
Expression la rek.
Ah d'accord.
Bilaay walaay.
Man nag xam nga expression yi léegi dama koy bëgg di ci taxaw daal. Ah, expression mooy lan?
Oustaz, nooy tekkee expression?
Am ma ci xam man expression xanaa man xaw ma ko.
Expression.
Waaw, expression yooyu itam oustaz mën nga ko war.
Waaw, xanaa daa bëgg wax ne xëy na daa bëgg wax ne kaddu la goo xam ne Waaw, waxin la rek, waaw, kadduin la woo xam ne day defar.
Waxin quoi, waaw. Buy tënk benn wax.
mais xaw ma ko.
Yow kàddu mooy lan ci olof? Yow ak ni nga dégg olof nga.
Mooy waxin.
Xanaa nga ne waxin kay, waaye
Waaw, mooy kaddu gi, maanaam kaddu la Orientation.
Xam nga bu ngeen ñu naree, bu ngeen waree leeral, ngeen lëndëmal ñu tamit day compliqué. Léegi expression mooy ay baat.
Expression daal ay baat la yu Waaw, yu làmmiñ tudd luy jariñ nit.
Voilà.
Loo xam ne mën nga caa jàngal loo xam ne lii xëy na tudd ko.
Voilà.
Am na ci làkk yëpp nag ñaar.
Jeex na.
Genre li Léebu la, ab léebu la, waaw.
Genre léebu. Léebu.
Très bien.
Ab léebu la rek.
Mais bu doon léebu doo wax expression, defe naa proverbe ngeen di wax.
Proverbe.
Waaw, proverbe mooy léebu.
Boobu sax moo gën a jekk sax ci léebu.
Waaw, mais léebu laa ne la loolu lay.
Waaw, mais loolu
Man kay baat yi mën naa koy yàq, mais xam naa li ma bëgg a wax. Dama ko mënta wax.
Mais kii Mais non, dafa am loo gis dafa am place sens figuré bi. Mën naa nekk loolu sens, maanaam loo gis dafa am sens premier ak sens deux deux boo ko dugalee foofu tam ba tey day jàll rek. Waaw, ak xeetu léebu la rek ba tey itam.
Ok.
Waaw.
C'est bon.
Waaw, c'est bon. Ah, da ngaa démissionné woon.
D'accord.
Waaw, sonn Nicolas dafa sonn ci yow.
Ah, yow nag maa yow doon wax di. Eh waaye Samba Eh waaye ndaw eh.
Dafa sonn ci yow. Nicolas mënu laa maîtriser, jéem na ba sonn.
Non, maa yow doon wax kat xanaa déet, maa yow doon wax de.
Mais c'est encore bon.
Waaw, léegi nag moom.
Je peux.
Waaw, reviens.
Voilà, très bien. Ça c'est da ngaa démissionné woon. Bilaay walaay.
Ah, damaa xam ne kat.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Jaa ngeen jëfati, merci. Mbégte la saa bu nu xëyee àndandoo ak yéen à travers Ndekki li, émission nandite yi utile et agréable comme d'hab. Moo tax ngeen taamu émission bi jamono ji def ko votre préféré. Ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Oustaz Maodo Faye, Serigne Mbacké Sylla à 11h et bientôt 18 minutes. Une fois n'est pas coutume, dirait Mbacké. La une de Sud Quotidien de ce mercredi 7 septembre 2022, affaire hôpital Le Dantec. Ex ENEA, ESEA, l'État accentue la polémique. Loolee le Sud Quotidien fësal xëyee tey ci une homme du jour. Sud Quotidien nag xam naa semaine bi moom am na ci seen kii ci ñu nekk. Parce que c'est waaw, doy na waar trop.
Waaw, nekkuñu ci temps bu baax.
Waaw, nekkuñu ci temps jamono ji Sud Quotidien daal semaine bi yëpp nekkuñu ci temps, loolu laa doon bañ a wax. Mais daal doy na waar. Ablaye Thiam, maa ngi lay nuyu ak sa gars yi, mais temps yi moom mais da ngeen dëkk beneen dëkk.
Vraiment, vraiment.
Jaajëfate.
Na yëngu.
Waaw, quand même na yëngu. Ah, ñu ngi leen di santati, di leen gërëmati bu baax a baax ci ndekki li, di am mbégte saa bu nu xëyee di àndandoo ak yéen à travers votre émission préférée. Fàttali mbokk yi, yéen a ngi ñëw suivre en direct ci YouTube bi ak Facebook bi rawatina. Di leen ci sant ak di leen ci gërëm bu baax a baax a baax a baax. Oustaz, démb ñu ngi doon waxtaane.
Yar ak yaru ak yu ni mel, xam naa ne man moom.
Ak i teggin ak yooyu.
Waaw, voilà, yaru boobu xam naa ñàkkul. Man itam war na noo xëcc sumay nopp, parce que xam nga man dama am ay pap yoo xam ne ku mel ni Ismaël Lo, ku mel ni Kalidou Kassé. Ah, nag ma tegal yow photo yi, yow ma fàttali ko sama pap yooyu bu baax a baax, ku mel ni Aziz Samb. Ah, ñooñu ñëpp sumay pap la ñu, warumaa toog lu yàgg te jokkoo ma ak ñoom. Te géej naa leen woo. Xam naa ne fo loolu xeetu teggi ndawal la tamit, oustaz, du dëgg du yoon.
Waaw, xam nga yow moom nag da ngaa naqaree contrôler. Xam nga li ma Mbàkke di wax, man naa la ko wax, yow mii fii ne ko naqaree maîtriser nga. Xam naa ne nag ñoom dañ la comprendre, dañ la comprendre, parce que man Kalidou moom gëj naa ko dégg, maa ngi koy nuyu, Aziz Samb également.
Damay compter pour je compte sur toi beaucoup pour.
Waaw, da ngaa bëgg ma man xam naa xam loolu, comme ñooñu samay nit lañ, fokk nga ba ma jéem a defar carte Quoi.
Quand même.
Saa ak mën a politique saa man xam mën naa former Waaw, daa am lu muy tabax quoi.
Dafa am yu muy tabax nii, dafa am yu muy. Am na yu muy tabax.
Waaw, am na yu muy taqale te xam na Ay briques lay tegale.
Man li muy wax rek laa xam ne ay briques lay dajale.
Déedéet, c'est que sama papa yooyu bëgguma ñu may mere.
Dëgg la.
Ah, te man waruma toog lu yàgg woowu ma leen. Xam nga léegi nag bu ma toogee sometime woowu ma leen, xam nga damay ruus. Léegi nag bu ko defee ma ne Oustaz Maodo, Oustaz, dañ ngaa dégg kii papa Aziz Samb, papa Ismaël Lo, papa Kalidou Kassé, ah Oustaz de leen nemmeeku quand même. Te man kat maa leen war di
Mais ñooñu samay nit bopp lañ, dañu moom dañu bokk ay xarit. Léeg-léeg maam bari na ñu bari ñun, Ismaïla Lo sama waay la lool. Day déglu émission bi di ñu estimer bu baax a baax a baax a baax.
Tout à fait.
Su ma ko woowee ay wax yu am solo lay wax ci kii nii. Mas nañoo toog maamo El Hadj Ndiaye et partout. Aziz Samb kazalika noonu la mel. Aziz moom sama waayu boppa. Kalidou, yow gis nga dem naa ci exposition ma ngi tout ça. Fekk naa ko ba hôtel mu def exposition boo xam ne bi keroog daanaka fa lañu yendu. Fekk naa ko aussi tamit ci yeneen i béréb ci fu mel ne par exemple ay grand théâtre ak yooyu. Fii ñu def fii monument xaw ma lanati ci wetu grand théâtre bi. Mu fa doon def ay waxtaan yu am solo.
Musée des civilisations.
Musée des civilisations, keroog fa laa yendu. Ak ay autorités yu bëree bëri. Donc ce qui fait que ñoom ay nit lañ yoo xam ni dañoo jouer leur partition dans la société. C'est-à-dire que ñoom ils ont contribué dans l'évolution de notre pays. Kenn ku ci nekk la nga doon def, ba nga ko waree def, muy Aziz Samb, muy Ismaïla Lo, muy ak Kalidou Kassé, def nga loo xam ne lii ci réew mi loolee am na fi. Xam nga lu bon? Bari wax te defoo dara.
Te defoo dara, loolu am na solo.
Waaw, am na ñoo xam ne nag moom duñ def te ko def ñu critique la.
Loolu daan ci ñëw léegi sax.
Mais gis nga Aziz rek, su ma jëloon cas Aziz tey, bari na tey ñu dem ba former parti politique. Am na ñoo xam ne tey dem nañ ba yore ay média, nekk ay chef, te jaar nañ ci loxoom mu won leen yoon wi.
Wallaay, Papa Aziz Samb.
Borom moom loolu kay du dañ.
Borom Oscar des vacances.
Mais sa waay sax xaw na faa jaar ah.
Bilaay, Oscar des vacances, waaw xam nga rek moom.
Oscar des vacances lan la woon?
Compétition la woon.
Compétition genre Aziz Samb moo ko doon def.
Culturel,
ay culture, ay yeneen ak yu bare nga ci woon daal.
Mbacke si la fekkeewul Oscar ci lii. Léegi Ismaël Lo mi nga tudd noonu, il faut que ñu ànd fa yendu. Est-ce que xam ngeen ne yendu Ismaël Lo ah moo dàq suba la tabaski, yendu kër Ismaël Lo? Waaye Ismaël Lo ah, suma papa ju baax jooju, yàlla na yàlla wéral cër li te yàggal ko sunu kanam bu baax a baax.
Fekk nga am xar.
Amiin waay, amiin.
Il aime, dafa bëgg nit. Dafay bëgg di accueillir nit. Dafay bëgg di partager le repas ak ay nit. De ce fait këram du désemplir mukk. Il y a toujours des bonnes personnes qui viennent voir. Il est toujours entouré de sa famille, ah, doom yi, arrière doom yi, et cetera, madame, ah, sama yaay ji ñu koy nuyu bu baax a baax, Fa Diallo, et cetera. Donc en fait déjà papa poule la, mais dafa bëgg nit, di accueillir nit, te loolu itam ci xeetu baax la, ah, bëgg nit.
Xam nga nit moom lu mu daanaka lu mu nàmp rek lay tàqamte ko. Ismaïla Lo, pour kii ko ne Ismaïla Lo xam ay mbokkam yi ak i maamam, te man li ma ci jot a gëstu, ay nit lañ yoo xam ni yii dañoo am cër ci réew mi. Waaw, loolu ñu baree bari xamuñu ko. Surtout xam naa ay frère am yoo xam ni sax kenn ki ñu ngi daan daje fii Fass, boobu maa ngi dëkk Fass. Ndeysaan, ku baax, mu di ab tijaan bu baax a baax a baax a baax ci wàllu tasawuf ak ci aju. Beneen bi ci tegu tamit mooy Ismaïla dafa nekk un homme de cœur. Xam nga nit bu bëggee waxtaan, bëgg ay wax yoo xam ne day jariñ, léeg-léeg sax nga wax dara mu ne loolu de war naa koo capter, jël ko jëm ci créer benn woy wala yu demee noonu. Loolu mooy wane xam-xam yi nga xam ne bëgg na ko. Ba noppi itam damaa gis ci moom itam mu bëgg muy nit. Xam nga nit bu bëggee boppam boo gisee xam ko, bu bëggul boppam boo gisee xam ko.
Dëgg la.
Lu yombali jënti la. Nit ku bëggul boppam koo gis xam ko. Waaw. Te it
Physique bi nii rek da ngay xam ne nit ki ku sell la wala déet.
Waaw, da ngay xam ne kii Waaw, Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na tumuranke ba tumuranke jeex ci àddina, tumuranke gi gën a metti ci àddina mooy umpale sa bopp.
Wallaahi.
Kooku moom tumuranke 100% la moom.
Wallaahi.
Léegi nag tam waaw.
Te oustaz, nga baal ma, xam naa dañu tëj foofu. Xam nga wax lu baax tamit dafa baax.
Dëgg la.
Te Ismaël Lo,
Dëgg la.
Mais loolu
franchement, bu weesoo artiste bi mu doon.
Oui.
Mais est-ce que mës ngeen dégg Ismaël Lo ci benn scandale?
Non. Déedéet.
Wala mu wax ak nit lu bon?
Déedéet.
Wala mu kii et cetera. En fait keroog ñu ngi tudd référence Sadio Mané pour la jeunesse, tolloog jeunesse bi. Ñu ngi tudd Gorgui Sy Dieng comme référence.
Ku mel ni Ismaïla Lo, papa yii nii nga xam ne ci art bi dañ cee liggéey ba pare di référence ci au-delà de art bi ñu taamu, il faut que ñu leen di mettre en exergue aussi.
Waaw, loolu.
C'est important.
Loolu Mbàkke ma sa feex lu xaw a mel noonu, maanaam am na ñoo xam ne bañ a wax ci ñoom sax ak coxor la. Waaw, te boo waxee ci ñoom am ñoo boo am na ñoo xam ne moom nangam ak àddina Sénégal la naqaree kii.
Bul sonn.
Même boo xoolee par exemple Kalidou Kassé.
Kalidou Kassé.
Moom ampleur bi mu def même au niveau national, au niveau international. Image du Sénégal bi muy génnee ci biti sur le plan culturel. Loolu c'est à saluer.
Bien sûr.
Beneen bi ci tegu, Aziz Samb wax naa ko léegi nii, xam nga nit. Gis nga ñun ñi ne ci média yooyu ñoo fa ñoo gën, ñun ñoo ëppum nattu ci àddina. Ndax kenn loo ci wax rek dañuy defee ne nangam ak nangam ak nangam a tax.
Mais ñin fi tudd nii ñëpp.
Ah waaw, te kenn ku ne
Xaalis boolewuñu. On n'est pas à ce niveau-là.
Non, justement, xaalis, oui.
C'est justement que voilà, on s'apprécie énormément, on se respecte.
Oui, absolument, absolument, oui.
Donc des fois aussi, il faut que ñuy faral di waxal nit yi lu baax
Ismaïla Lo xam kañ laa ko gis waaye lu baax.
Dëgg la.
naturellement.
Waaw, am na solo lool.
Voilà.
Man kay fi nga wallaay mi ngoog ab aaya la.
Waxulu li naasi xusna.
Kon yàlla nee na dee leen wax ci nit ñi lu rafet, dee leen waxante njekk.
Waaw kay.
Fi nga tàmbulee sax moo njëkk a daw yaram. Mooy sama ay papa, c'est-à-dire ñoo xamante ne da ngaa am ci ñoom kóllëre. Te liñ doon waxtaane démb muy yar daa bokk ci ak nite nangoo sàmm kóllëre. Loolu daa bokk ci liñ tàmbulee ñàkk léegi. Maanaam nit koo xamante ne yonent saa sallam sax dafa wax ne daa bokk ci baax gi gën ci baax gi mooy nit ki di toppatoo xariti papaam. Waaw, ñi nga xamante ne say wayjur dañoo, parce que loolu la nit di doyee doom. Maanaam mooy fi nga mënul woon a àgg mu di fa àgg. Di dox di dox di dox di dox kóllëre. Loolu nekk benn bi. Beneen bi ci des mooy li Nicolas daaneele léegi, mooy waxal nit lu baax. Daa mel ne dañ koo tàyyel.
C'est vrai.
Nit ñi bu ñuy waxal nit safaan ba duñ ci am benn complexe. Waaye bu ñuy wax lu baax dañuy am problème. Bañ nga ko ba sax bu ma tàmbali woon a wax ci Maodo rek, bu fi Maodo nekkut, bu ma waxee ci moom lu baax dama naan defaluma dara nag. C'est-à-dire defaluma dara ji, li ma bëgg wax mooy nit ñi won leen ne ak def dara taxut. Te nag dañoo war a àgg foo xam ne nit ki war naa mën a yëg lu baax ci nit, même bu fekkente ne mësoo koo gis. Waaye xam nga ne lu baax li mën naa jàngale, nga feeñal ko. Te buñ doon feeñal lu baax, bari na image bu ñu xoolee Sénégal ci mbon.
Tout à fait.
Sénégal bu newut noonu. Waaye lu mbaax li dañ koo nëbbu. Fi mu ne dañ naan sénégalais yi nangam, sénégalais yi nangam, mais maa ngi fi gis ay nit ñu baax a baax a baax
Wallaay wallaay.
Du jeex, du jeex.
ba baax gi jéggi dayoo. Waaye ak mbaax la ñu woneetut. Moo tax fi mu nekk dañ naan sénégalais dañoo mën a seetaan. Sénégalais yi dañoo war a bokk li ñu am, sénégalais dañoo war a dimbalante. Te am na koo xam ne yàlla xam na ne bu doon woon ak ab dimbalante fu ñu lim borom alal yi boole ko fa.
Wallaay.
Am koo xam ne borom alal la joo xamante ne la muy tibb di ko def ak ñi muy fay sax te ñooñu liggéeyaluñ ko dara ngir def lu baax, mais duñ ko wax. Fi mu ne même ki la defal teranga sax wala sax ku am dara sax boo ko tuddee woon doom sax nit ñi ne intérêt moo tax mu tuddee ko ko. C'est-à-dire complexe loola ba yow wax lu bon ci ngay gën a sawar ci wax lu baax.
Loolu mooy li ma la wax léegi.
Xanaa voilà, complexe waxal nit lu baax.
Complexe waxal nit lu baax. Oui.
Xanaa daal ku dee moom daal, waaw, boo faatoo daal moom wax dëgg yàlla donte sax yonent bi moo ne ku faatu nañ ko waxal lu baax, waaye ku man nag day metti ndax buñ bàyyee ba nit ki dee ngay wax lu baax, ñi ko xamul woon dootuñ ca mën a dem.
Waaw. Waaw, di nga dégg façon baax baax bu ne, ouais, c'est vrai.
Te boo ko waxoon bi muy dund am ñoo xam ne danañ mën a dem nag jege ji ko, au moins mu jariñ leen.
C'est ça.
Bi nit kiy dund am xam-xam nga ne diw boroom xam-xam la, diw ku baax la, diw ko yiw la, diw ko nangam la, ma nga dëkk bërëb sàngam. Xam nga li ngeen wax ci Ismaïla Lo man xaw ma ko, mais bi ma ko déggee kontaan naa ci, parce que xam naa ne yéen a ngi seedeel ci nit lu baax loo xam ne bokkut ak image bi nit ñi di gis ci kaw. Te nit mënta wax boppam. Fi mu ne ba suba Nicolas mii ak mbaaxam mënu ko wax ci antenne bi, mais nit ñim jàkkaar lool ñoo koy gis. Ñi lay gis nag ñoo mën a wax ni nga mel, mais yow mënoo wax ni nga mel.
Absolument.
Saabu du fóot boppam.
Déedéet.
Wallahi wallahi.
Xam nga très bien, très bien, loolu c'est important parce que réew mi dafa toll foo xam ne fi léegi wax lu ñaaw li dafa phagotiser wax lu baax.
Wax lu ñaaw moo phagotisé wax lu baax.
Wax waaw, daf ko mëdd, dafa dem ba yiir ko ba léegi wax lu baax mënatu la génn.
Ah. Phagocyté.
Phagocyté, waaw, phagocyté la.
Ok, phagocyté, merci Socé.
Phagocyté la wax, n'est-ce pas?
Ouais.
Voilà. Dama wax ci
Non, waxagoo ko moom moo lay fàttali ne la noonu lañ koy waxee tubaab, mais yow tuddagoo baat tubaab.
Waaw, non, baax na baax na, benn la rek, waaw. Waaw, d'accord.
non, tudd na phagocyté, wax naa ko.
Àggalil àggalil rek balaa ngay perte fil bi, waaw.
Non, wax naa phagocyté, n'est-ce pas?
Nga ne phagocyté.
Waa phagocyté.
Si su ma deful sab xoli sànn.
Oustaz, àggalil balaa ngay perte fil bi.
Phagocyté moom daa bees
Waaw.
Nga ne dafa phago lu bon dafa phagocyté lu
tàq ci man.
Waaw, dama ne lu bon li dafa phagocyté.
baax.
Ngeen baal ma, lu baax li.
Lu baax li, waaw.
Da ko mëdd, waaw, lu baax li, waaw.
Maanaam lu bon li dafa nëbbal lu baax li, waaw.
Loolu laa bëgg wax, maanaam li ma bëgg wax moom mooy parce que nit ñi li tax mu phagocyté ko, xam nga lu tax?
Phagocyté.
Parce que dem nañ ba nga xam ne jàpp nañ ne léegi ku waxul lu baax bokkoo ci ñi nga xam ne yaa ngi ci ñun fi ñu war a waxee. Am na koo xam ne kii tey moom su ñëpp doon wax naan Mbàkke fi gën wala Nicolas fi gën, mu xam ne émission bi tey dox na, day dem ba ci fin mu def benn commentaire daal ne mais nangam pour yàq li nit ñi waxoon ci kaw.
Waaw, dafa am ñoo xam ne moom buñ déggee wax ju baax
Waaw. Wala
Bu baax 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 baax
da leen di déranger.
waaw
baaxoon lépp baax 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 baax, amul benn takk-takk.
waaw du
Noo def am ku fële fële ne ouais, mais
Déet, nee naa la kay, nee naa la
waaw
bon.
kay, nee naa la kay, gars yi buñ xamut lu ñuy wax dañ naan yee moytul ma gars yi de ñëpp a yem de.
voilà. Waaw.
Kooku moom daa amagut lu mu wax.
Voilà.
Maanaam ñàkk argument.
Waaw, te fasul yéenee wax lu baax, te fasul yéenee wax lu baax te mënta noppi.
Waaw, très bien. Beneen bi ci tegu tamit mooy am na ñoo xam ne bu ñu xëyee teg seen tànk ci suba, doomu aadama bu torox rek la ñuy wër. Waaw.
Fa ñuy liggéey sax bëgg nañ kenn torox fa ban jël seen kàddu wax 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 wax.
Loolu de xanaa moom la ñuy dippee soxor.
Waaw. Loolu waaw, xam nga dafa am soxor ak kañaan.
Soxor ak kañaan bokkuñu.
Bokkuñu.
Aha di.
Am xar mën naa soxor waaye du añaan.
Aha di.
Waaw.
Xar nu muy soxoree te du
Bon, mën na laa mbëkk soxor lool, nga xar bi dafa soxor, mais xar mi dafa añaan. Yoonam nekkul ci xaalis boobu, xar bi moom nga lekk ceeb ak yooyu moom. Añaan nag moom dalay soxore ba noppi añaane la.
Oustaz, yaa ngi wax lu garaaw nag.
Waaw.
Xar bi moom mën na laa mbëkk nii rek.
Waaw, soxor, waaw.
Mais du lay ñaanee sa dara.
Waaw, waaye xaalisam yow yaa xamaa bay lekk sa ceeb moom. C'est pas son problème.
Xam nga ñaari jikko yu bokkul. Soxor moom mooy def nit ki lu ko metti. Nit koo xamante mettital nit moo ko neex. Xam nga am na ñoo xam ne ci mettitu nit ñi moo leen di seral, mooy seral seen xol. Iñaan nag mooy bëgg nit ki ñàkk xéewal yi mu am.
Voilà.
C'est-à-dire waa ji am teraanga nga bëgg mu ñàkk ko. Kooku mooy iñaan dëgg-dëgg. Moo tax dañ ne ki iñaan kooku Yàlla la amal affaire. Xam nga ki iñaan Yàlla la wax ne ko li nga def normalu. Waaw, parce que Yàlla moo jox nit ki lim am, yow nga bëgg a wax Yàlla ne ko li nga def normalu, waroo ko woon a jox lim am, déclaré kooku guerre. Bu Yàlla namut loolu dañ, loolu du dañ.
Déedéet.
Moo tax sax dañoo wax sax ne ku iñaan du nekk sang. Ku iñaan foo ko fekk du nekk kilifa mukk.
Waaw.
Waaw, iñaan moom gañ ñi ngay yendoo, parce que dëkk bi itam ñi nga iñaane faaw Yàlla di leen defal ay teraanga.
Après nga baal ma Mbacke, mais il faut que ngeen expliquer ma après baatu kilifa boobee.
Waaw.
Kan la ñuy considérer comme kilifa ak ku ñu dul considérer?
Parce que aussi loolu waxtaan la.
Foofu tamit waxtaan la, beaucoup de confusion à ce niveau. Dama bëggoon rek fàttali mbokk yi ñu ngi ci Ndekki li, émission nandite yi, ñu ngi en direct ci YouTube beeg Facebook bi. C'est l'émission qui fait le buzz, ni ko boy di waxee actuellement. Ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm ci cofeel bi. Encore une fois merci suma papa yooyee ma tudd, papa Ismaël Lo, papa Kalidou Kassé, papa Aziz Samb, borom yéen a baax yéen a gore, ah loolee ñëpp a ngi koy fàttaliku, n'est-ce pas, ci Oscar des vacances. Yàlla na sa jàmm yàgg papa, ñu ngi lay ziar. Damay ziare bu baax a baax parce que dañu jëm ci màggal gi, suma beneen papa di suma kilifa moom itam di Serigne Sam Bousso. Ah xam naa ne mu ngi ma doon laaj ne ma Nicolas ndax yaa ngi waajal màggal gi, ma ne ko ah bëgg naa ko lool de. Ah kon man maa ngi jote invitation fu nekk nag. Mbacke Sylla mii ngeen gis invité gu ma ba tey de ci màggal gi. Waa Diourbel ak waa Touba fu ne maa ngi fay jot ay message, da ngay màggal si, da ngay màggal si, da ngay màggal si. Ma ne ay waaye man li ma am ci invitation màggal yëpp te Mbacke Sylla mi ma gën a jege invité gu ma officiellement.
Beneen na ngoog de, beneen na ngoog.
Dama laa yërëm ci invitation yu bari yi ma gis yëpp, vraiment di ci dolleeku nga may lay. Mën naa ñàkk, man daal maye naa sama wàll. Waaw, maye naa sama wàll, woyofal naa la Nicolas, fu la neex màggaleel. Waaw.
Mbacke.
Mais Nicolas bi su ma la invité woon dana neex nag.
Day neex. Non, day neex.
Yow Léegi yow boo ñëwee ba Touba yow.
moo invité woon màggal. Waaw.
Ba Touba, ba Touba. Ni ko nooy def?
Nu may def? Xanaa na ma defoon ba ma màggali woon, màggali naa six fois Touba.
Ah, six fois.
Waaw, dem naa Touba màggal six fois.
Ah moom pourtant jàmbaar.
Cheikh Amar bu mag, maa ngi koy ziar au passage, moom mi nga xam ne waxuma Cheikh Amar bi.
Cheikh Amar bële bu Gabon.
Bu ko gën a mag bu Gabon.
Bu Gabon.
Moom la ñu doon, moom day dajale ay bus saa su ne. Ñuy nuyu njaboot gi yëpp. Amar, bus yooyu lañ doon yéeg saa su ne ba ñuy gune ba tey, daf ñu ko tàmmal tout tànk yëpp ak toutes les familles, ñëpp yéegandoo ci bus yi. Ñu àndandoo dem Touba. Bu ñu demee foofu daluwaay bi yaatu, macha Allah, ku nekk am fi nga dugg. Bu ko defee ñu màggal. Màggal naa six fois, mais bëgg naa màggali waat.
Waaw, incha Allah waajal nag, parce que màggal itam fi mu ne xew-xew la boo xam ne ku ne ci réew mi rek bu la boo amee tawféex war ngaa dem. Maanaam boo amee jot tuuti amuk péex mën a dem, war ngaa dem. Donte sax da ngay dem ba ci bis ba nga yendu fa ba yoor yoor nga ñibbi. Boo ko mënee def baax na, ndax itam waxuma dara waaye rafetal gi daf cee am solo. Ba noppi itam réew mu ne dafa am lu ñu am. Ñun réew mi li ñu am dañ ko war a fonk, dañ ko war a yëkkati jëmee ca kaw. Li ñu am nag tam am njariñ, Cheikh Ahmadou Bamba daf cee bokk. Moo tax tey Touba nekk modèle boo xam ne tey bu màggal jotee ak lu mu mën di doon, doonatul mbiru tariixa, dafa xat. Gis nga ay affaire u tariixa nii dafa xat. Mais léegi affaire u nite rek la. Affaire u nit rek la, nga xamante ne ñëpp ñëpp kenn ku ne war ngaa dem. Boo demee nag ba àgg, waxuma nga dem toog di xoole, waaye nga am loo fa jànge. Waaw, li may waxati te di ko waxati mooy mbir mi du dem naa rek, waaye boo àggee booy ñibbi na la yokk jom, nga na la yokkaat gën a bëgg sam réew, na la yokkaat gën a bëgg sa bopp, na la yokkaat gën a xam ki nga doon, parce que ki woote màggal dafa xam lim doon, xam kim doon, xam lim doon, moo tax mu mën a samp màggal.
Mbàkke, xam-xam dafa baax te xam-xam du doy.
Dëgg la.
Man ba je crois que c'était la troisième fois ba ma doon dem Touba, j'ai tenu personnellement à dugg ci bibliothèque bi.
Waaw.
Ah, Parce que ay jàngale yu bëree ngi fa.
Dëgg la.
Mais man ki ma ubbil buntu bi, porte bibliothèque bi, daf ma ne rares sont les jeunes yi nga xam ne dañuy ñëw fii ci bibliothèque bi ngir jëlee fi xam-xam, parce que ñoom ñëpp naka lañ ko xarbu.
Waaw, xar baax. Ah, xabru yi, ci xabru yi.
Xabru yi la ñuy gën a dem ñoom ñëpp, ku ci nekk da ngay dem ziyaare xabru diw, xabru diw, et cetera. Mais alors que fii ay livre, ay jàngale yu bëree ngi fi, xam-xam. Te boo duggee ba Touba nag, saa waay, wax dëgg Yàlla, war nga fay mën a jëlee. Bu weesoo ziyaar beeg yooyu yëpp baax na lool, mais xam-xam aussi bu lay
Waaw, xam nga Mbàkke wax na wax yu am solo ci li mu wax léegi ne soo màggalee am na loo fa war a jànge, am na loo fa war a jëlee. Daanaka mooy suñu waxtaanu daaw rek, nañ ko ñeme. Xam nga Serigne Touba moom, képp koo xam ne kii dem nga ba Touba, sa xel dem ci Serigne Bamba, nga toog lu mat 10 minutes, 10 minutes doo nga toog sa ruq di xalaat ay jaar-jaaram, bu déwénee da ngay sa war a màggali waat. Xam nga dégg nga li ma xam de.
Dëgg la.
Maanaam ku dem ba biir Touba, nga dem ba ca jumaa ja rek, nga jël benn fàkk ne toog 10 minutes, nga toog rek di def ay tafakkuraat, di fàttaliku Serigne Touba, di xool ay mbindam, di xool fi mu jaar lu mat 10 minutes. Boo nee bërët, boo jógee, bu déwénee da ngay, bu la fi Yàlla bàyyee, da ngay sawar a màggaliwaat.
Est-ce que
Ndax jëmm ji da koy daal di jar. Waaye nag jëmm ji day fekk itam la nga doon toog di ko xalaat ca moom ba tax nga sawar a màggal si. Boo mënul léppit, nga am ci ñett yoo xam ne mi ngi ci yow bokk.
Macha Allah.
Sëñ Saliou Mbacke mu baax ma, Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Da daan wax naan bu kenn li sëñ bi mën mënuñu ko. Xëy na nag tamit Yàlla yemalewul ñëpp, waaye nag ñu ñot ñoti bokk.
N'est-ce pas?
Ñu def ay jéego.
Effort quand même.
Waaw, yoo xam ne day wone ne sëriñ bi kat lii mu jàngale woon, wax naa ko fi daaw. Nee naa Cheikhul Khadim, boo liiree am mbindam, noo def da nga ko bëgg. Waaye nag yow mi liir am mbindam itam ba noppi itam, war nga am taxawaay boo xam ne bii ku la gis xam ne yow mii kat ab murit nga.
Tout à fait.
Waaw, sëriñ Abdoulaye Mbacke mu baax mi te amul fit.
Jullit nga sax.
Waaw.
Au-delà de
Waaw, foofu laa jëm, waaw. Sëñ Abdoulaye mu baax mi tey amu fit loolu, dane woon hey, xam nga sëñ Abdoulaye moom daa am fulla. Mu ne ñun ñëpp ay taalibe lañ, sëñ Tuubaa rek ay murit.
Ndeysaan.
Te wax ju gàtt la, waaye ju neex a firi la.
Fort la, ouais.
Waaw, ndax murit dëgg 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 mooy ko bëgg Yàlla. Waaw, la nga bëgg topp ca yow, am kott kott yi, ñolli ñolli, yaa ngi ci ëttu suñu borom. Moom la Mbàkke di junj léegi ne mbiru màggal, man wax naa ko ci biir Touba laa ko waxee benn année. Dama wax ne Serigne Touba, murit yi moomuñu ko. Képp kuy wax laa ilaha illallah ci nga bokk.
Monde bee ko Loolu am na solo.
Li moom maa ko wax.
Dëgg la.
Kon nag ñu ngi leen di ziar, maa ngi ziar kilifa yi ngànk boobee bibliothèque Xaadimu Rasuul la.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, et puis di soññ suma mbokk yu jeunes yi aussi, nañuy faral di dem ci yooyu xam-xam, di jàng également ci passage bu weesoo kii bi nu mu tuddati, xër beeg yooyu noonu, bernde yi neex na lool et tout ça, mais aussi sàkku xam-xam lu ci baax la, parce que ni ko suma kilifa yi waxee, di nga ci jëlee lu bëri ci njëriñ ci dundin également, et c'est important ci vie wu kenn ku ci nekk. Kon ñu ngi ziar bu baax a baax. Xam naa ne maa ngi ziar voilà Dieng, Moustapha Dieng.
Moustapha Dieng.
Voilà, mooy organiser chaque année ci kër gi, nu mu tuddati waay?
Safar.
Safar mu ngoog. Cette année ci c'est vendredi.
Oui.
Voilà, aljuma. Xam naa di ngeen gis image bi, affiche bi ci vidéo bi. Donc waa desk religieux ñu ngi leen di ziar. Donc aljuma fii ci rajo Sud FM ci rez-de-chaussée, étant donné que ñun ñu ngi ci 108e étage, xam naa ne rez-de-chaussée foofu kenn du fa Donc vendredi incha Allah.
rez-de-chaussée, Kenn du fa xaj. Incha Allah.
Oustaz, noonu rek laa koy doxalee man.
Waaw, xam nga, non, xam nga sax Mbàkke dafa wax lu am solo léegi, mooy réew mu ne da nga am loo am. Xam nga safar bu ñëwee rek dafa am yu bari yu ci xew sax, am na yeneen yu am ci wàllu nit Yàlla yoo xam ne daanaka li mu doon wax barki démb naan weeru wàllu wi la, lu am solo la. Mais comme Sénégal dafa am benn événement essentiel muy màggal. Xam nga màggal, ñun ñëpp dañuy juddu fekk ko fi. Dañ naan màggalu Touba ga, màggalu Touba, màggalu Touba. Nga dem ba sunu borom def nga jàng, ñu yar la, nga dem ba ràññi xam ne màggalu Touba, maanaam mu nekk un événement national boo xam ne bii maanaam Sénégal dafa bokk tey ci ay affaire, ay lu mu fi am loo xam ne lii màggalu Touba ca la bokk. Léegi nag màggalu Touba googu nag bu ñëwee, du ne murid yi rek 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 ñoo war a màggal yi, déedéet. Képp ku nekk am carte d'identité nationale, nekk sénégalais, bëgg réew mi, bëgg l'islam, yow tey bu la neexee nga ne maa ngi dem Touba, ndax Touba moom ku fa dem da nga am foo dal.
Te nga jëlee fa dara.
Gaañaa nga fa, da nga fa jëlee dara, Jàng fa tamit njàng.
waaw.
Xam nga Sëriñ Touba moom, gis nga Sëriñ Touba.
Waaw, xam naa dañu tëyee foofu rek.
Mbubu moo ko solal ci diine mu rémb du moom.
Dëgg la.
Est-ce que Waaw.
Sëñ Bamba. Mbubu moo ko solal ci l'islam mu ma ëpp ko. Kon du Sëñ Touba.
Loolu am na solo. Xam naa li ci des daan ko àggali vendredi, puisque Sud FM day amal safar na mu koy amalee at bu ne ak Moustapha Dieng mi ñuy ziar au passage. Ñu ngi doon wax waxi kilifa sànq. Kan la ñu mën a considérer comme kilifa? Ça c'est une question. Parce que l'autre question bi nga xam ne am na mbokk bu ma ko yónnee, nee ma laajal ma ustaas yi, il faut que je retrouve son nom d'ailleurs, ndax ñu baal ma ci kàddu gi, fen l'islam daf ko encouragé mu déet, parce que dañoo gis ne C'est devenu tellement naturel, ah, que nit yi dañ koy utiliser, di ko use nu mu leen neexee. Bu fekkee ne dañu koy utiliser nu mu ñu neexee, mooy maanaam kon finalement dara du la ci fekk.
Waaw, mu wax na dëgg te itam lu am solo la, ndax léeg-léeg ñu wooyee nit kilifa. Démb bi ñuy wax ci affaire xale yi, defe naa sëñ Maodo wax na ne am na mag ñoo xamante ne ay gone lañ, maanaam yëfi gone la ñuy def. Léeg-léeg itam am na ku ñuy wooyee kilifa mu dëgg-dëgg, bu fekkee mooy ko am jabar ak i doom ba noppi, léeg-léeg muy def yëfu, defe naa sax am na nu ñu ko tuddee léegi ci internet bi, immature. Waaw, nga xamante ne moom yooyoo ko neex, daanaka day mujj àgg dootu matati kilifa.
Waaw, immature.
Li nga wax léegi muy baatu fen, yonent saa sallam nee na lu ne ab jullit dana ko def ba mu def fen. Ab jullit mën naa def yeneen bàkkaar yépp, waaye fen moom ab jullit da ko du def. Loolu nag bu ko waxee mooy li muy tekki mooy fen dafa garaaw rek. Xam nga fi mu ne, bu dee sax ci kilifa, yonent bi daa wax ne kilifa du fen njabootam, alqaidu laa yakzibu ahla. Nee na ki nga xamante ne dafa jiite wërta fen ñi nga xam ne moom lañ jiite, ndax aw fenam bokkut ak fenu, nañ ma baal ci baat bi, nit koo xam ne jiitewul dara, amut benn responsabilité. Te xam nga fi mu ne Nicolas, kilifa lu am solo la, waaye mat ko dafa jafe. Dafa am nag koo xam ne kilifa la waaye matut kilifa. Doom ju ne sa baay sa kilifa la, sa yaay sa kilifa la, sa mag sa kilifa la, mag mi la mag sa kilifa la. Waaye léegi bi mu nekkee kilifa ba noppi, ndax critères yi tegtal ne mat na kilifa daje na ci moom, foofu nag la problème bi nekk. Ndax bu ko matee mooy day nekk nit koo xam ne, xam nga kilifa baat bi dañ koo jëlee ci baatu mu kallaf. Mu kallaf mooy koo xam ne dañ koo gàll ay yëf, maanaam moom ngeen di wax ku mesure, nga xamante ne bi mu demee ba toll foo xam ne léegi bu jullee ñu bindal ko tiyaaba, bu julliwut ñu bindal ko bakkaar, bu defee mooy yàlla ñu bindal ko ko, bu defee tiyaaba ñu bindal ko ko, ñu ne kii léegi kallafe na. Baat boobu nag comme olof day dagg ay wax, ñu ne kilifa la, maanaam kii ku kallafe la, mooy koo xam ne dañ koo gàll ay yëf, ay responsabilité dafa tegu ci ak doxam. Ku mel noonu nag daf koy mat, bu ko matut dootu ko matati. Moo tax njiit day mat ni njiit la, bu matul njiit day sonal ñi mu jiite.
Déedéet.
Sëfoor bi day mën a dawal wala mu wàcc jox ko mën a dawal, lu ko mooy mbir bi du dem fenn.
Mooy loolu.
Waaw.
Oustaz.
Waaw, xam nga dafa am.
Fen de, waa ji nee na ma laaj leen fen moom. Comme léegi apparemment dañ ko jàppee à la légère léegi.
Waaw, non non. Xam nga Mbàkke jàng na hadis bi léegi, yonent bi nee na doomu aadama lu ne, ab jullit moom lu ne mën na koo def ba mu des ay kàcc. Am na it leneen lu mu ca tegaat sax, am na benn hadis ba dafa ne yàlla dana bind fen akas fen. Waaw, nee na di fofalo ba fen sax yàlla dana ko bind.
Oustaz, ba nga baal ma, kii fen moom ci aram.
Waaw, dafa araam. Waaw.
Gannaaw lii aram ay degré, naka lañ koy waxee, bàkkaar ay degré la.
Waaw, bàkkaar ak kabaayir yi.
Bu mag la. Fen ban degré la toll ci bàkkaar?
Premier, jël de premier.
Ci bakkaar yu mag yi la bokk.
Mooy yi kabaayir yi, ponkal yi, seen maami ponkal yi, fen ca la bokk. Waaw.
Non, dégguma de.
Waaw.
Oustaz, nga ne fen ca kaw la toll ci bàkkaar.
Am na sax borom xam. Oui, am na sax ñu wax ne moo gën a garaaw njaaloo. Waaw, am na gaa yi ko, am na ñu ko interprété noonu.
C'est-à-dire boo fenut doo mën a njaaloo.
Waaw.
C'est que pour nga njaaloo, pour nga mën a njaaloo,
Waaw, te am kàcc maanaam bàkkaar, maanaam bàkkaar bu ne ñaar ci fen lay déparé.
Mais oustaz, nga baal ma, foofu nag Mbàkke, xaaral rek, foofu nag dafa garaaw trop.
waaw kay, pour nga mën a njaaloo faaw nga fen. Boo yi dañuy teg diir rek di fen rek.
Oui.
Oustaz, kon ci lii dëggantaan li nga may wax ni, kon fen en haut de mais comment se fait-il que ñun dañu koy def matin, midi, soir, mais sans gêne?
Oui, c'est au sommet. Oui. Xam nga Mbàkke dafa wax benn baat bu am solo, mooy kabaayir, ay bàkkaar. Xam nga yàlla waxul rek, xam nga sàcc bàkkaar la, fen bàkkaar la, njaaloo bàkkaar la, wax lu dul dëgg bàkkaar la, jëw bàkkaar la. Waaye jëw ak fen, man bu leen ci gën a kawe, man jànguma ko fenn.
Waaw, mais lan moo tax léegi ñun dañ ko def comme naan ndox?
Benn waaw. Waaw, mais parce que tout simplement waxoon naa la fii ne la seytaane dafa am équipe nationale. Waaw, boo xale bi, ah, boo xale bi gars yi fa dem yépp léegi fen.
Sana kon nag ma bëgg a wax ne seytaane jël na ñëpp du nekk.
Ah, seytaane moom bay gis nga nag, gis nga seytaane tey ji bu ñu doon compter équipe yi nga xam ne ñoo gën a bari, bu doon parti politique ak a bari militant, parce que militant yi nekk ci camp seytaane, ñoom pour ñoom fen, am na ñoo xam ne fen du dara, ah, ñoom pour ñoom c'est banal quoi.
Mais moom laa lay wax nii, mais c'est banal, moom laa lay tegal nii.
Non, fen xam nga sax boo mënee fen lool, dañ naan daa am diplomatie.
Waaw. Waaw.
Mooy ki ñaan non vraiment waa ji dafa baax quoi, dafa am diplomatie, fekk daa mën a fen, maanaam moom kenn du mer.
Non, déedéet, parce que waaw.
Waaw, dalay jàpp fen la fen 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 ba sam xel dal, ñu ne moom dafa am diplomatie.
Mais c'est ça.
Boo directé nag doon nit ku dëgg, ñu ne waa ji pas allemand la, waa ji amul tolérance, kii dafa radical, kii dafa nangam.
Voilà. Dafa dof.
Waaye il faut pour nga am diplomatie, ñu ne dafa baax moom, li ci ëpp da ngay xaw a nu mu tuddati.
Mais te waaw, mais te Mbàkke am dafa xam nga nag fen yëpp ban moo ci gën a garaaw?
Waaw.
Ah, fen bi ngay fen bu ànd ak sos, xam nga man ngay fen.
Ah non, bokkuñu.
Waaw.
Xam nga ñun fen la ñuy wax, fen ak sos bokkut.
Waaw, bokkuñu, xam nga. Waaw.
Ah, fen ak sos bokkul.
Waaw, bokkuñu. Déedéet.
Déedéet, xam nga fen mooy lan? Mooy koo xam ne loo dégg mu siiw, nettali.
Waaw.
Nettali mooy fen.
Waaw.
Fenkat dëgg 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 dëgg.
Dëgg, voilà.
Bu amee information ci bu maanaam ci biir bi, Oustaz Alioune Sall nee na ma fen wi day jeqar bi ko ci biir bi, maanaam fen wi da ko naan feek fenoo ma du ma am jàmm. Nga xam ne moom day wër gaaram place yi, bu ñëwoon xool buntu kër gi gaa yi ataaya wuñ, day dem feneen.
Waaw, il faut mu wax ko.
Bu accès bu toogee bëgg a fen ci Maodo, Te kenn tudd fi Maodo. Day jekki hey Maodo daal moo neex. Fekk départ lay wut. Boo ko nee lu Maodo def rek mu départ.
Voilà.
Li muy wax nag dëgg la, Maodo ko def. Waaye mën a nett li mooy mën a fen wi.
Waaw, xam nga.
Léegi nag yonente bi sallam ba muy wax jëw, ñu ne ko bu fekkee waa ji nag liñ koy waxal moo ko def, mu ne da nga koo jëw. Mu ne bu dee defu ko nag, mu ne bu boobaa da nga koo sosal. Sos mooy créer ràbb loo xam ne laalewut ci Aadama ak Awa, ne ko bëcc ci kaw derum nit.
Voilà.
Ban moo ci gën a garaaw ci ñaar
Loolu mooy fen. Ñaar yëpp ay ñaar yëpp a garaaw.
Ñaar yëpp Te ñaar Non seulement ñoo bokk ndey ak baay, mais yi aram, xam nga man d'accord naa bu nit ki ñu ne ah kii de sa waay la mu doon wax du dëgg, mais xëy na ci ay farce la ko jaar, ay yooyu mooy nga wax dara daal loo xam ne pour nit ñi ree yooyu quoi.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Waaye li gën a garaaw ci li nga xam ne yàlla moom du ko Waaw, foofu laa jëm.
Gaa yi nekk ñu ci ay farce de. Waaw.
Nga xam ne yàlla du ko pardonné. Mooy wax naa ko fii démb, boo dëkk boo nekkee ci bërëbu liggéeyukaay wala quartier wala fii, ma xamal la lépp te yow xamaloo ma dara, yaay sama sang, ndax li nga ma xamal yaa ngi koy nett li te yëguma ko. Mbàkke mi tey xamaluma ko dara ci lu ñaaw. Su ma ko xamaloon dara ci lu ñaaw, dem fii ci kenn ci benn personnel kii bi, fexe ba ne ko Mbàkke de da nga koy déglu waaye nangam ak nangam ak nangam, maa ngi sosal di yàqal Mbàkke loo xam ne lii bu xamoon ne tey maa ko nett li mu bàyyi ma.
Waxoon nga ma fii ci oustaz papa oustaz Alioune Sall, ma koy ziar au passage, waxoon nga ma fii lu am solo lu mu la mosoon a wax ne bu gisoon lu ñaaw ci yow du ko ubbi.
Waaw. Waaw, wax na ma ko. Wax na ma ñaari yoon, wax na ma ko ñaari yoon ba ñetti yoon sax. Dafa ne ma Oustaz Alioune Sall dafa am bés ñuy waxtaan, mu ne ma am na vidéo yoo xam ne buñ ma ko yónnee ci yow, su fekkonte ne dañ ma ko yónnee ci ma xam ne yow la ñuy wax, ma xool ko nii, ni ma déggee jaww ji xam ne lu garaaw la, nee na du ma ko ubbi. Ma ne ko pourquoi man nga ko? Mun ma déedéet, ndax da ngay toll ci man foo xam ne fii bëggatumaa dégg ci yow lu ñaaw.
Ndeysaan.
Xam nga loolu mooy gore.
Wallaay.
Parce que et puis sax waaw, mais même boo ko ubbee sax du la jariñ dara.
Waaw, loolu Loolu moo ja moom noonu la mel naturellement.
Ak càng la.
Oustaz moom noonu la mel.
Loolu nag mooy li ak mbay Mbàkke même loolu nag mooy li Mbàkke doon wax léegi naan fenkat ak ko soxar, génération bu nu bokk duñ leen jiite mukk.
Loolu moo jafe waaye. Fenkat ak ku soxor.
Waaw.
Génération bu ñu bokk doo leen jiite.
Doo leen jiite. Mukk.
Léegi bu ñu demee ba jamono ji ak nouvelle technologie ñëw yokku ci. Léegi fen ak sos ak soxor ak yooyu yëpp dañoo dajaloo nekk loo xam ne dafa mel ni ñoo ëppi fan sa club ak i ñi leen kii.
Dëgg la. Ah waaw, ñoom ay kii lañ, ay naataango lañ. Xam nga Serigne Cheikh ne woon na da ngay gis ku mën a fen. Nee na ba noppi nit ñi naan aka laa biir. Fekk ñoom laa biir ji mën a fen ji la ñuy tudde laa biir. Am na mbokk maam waaye message bi ma ko fàttali rek waxi Serigne Cheikh jooju nga xam ne waa ji moom daanaka rek daanaka wax lu du dëgg la. Waxkatu lu du dëgg. Xam nga fen nag nit day jël décision ne bàyyi naa ko. Waaw, waaye ñàkk a masa fen yombut. Waaye nit ay toll foo xam ne boo déggee ñuy waxtaan lii nga jël décision ne bàyyi naa fen. Fi mu ne bàyyi fen dafa noppale. Parce que ay fen da du dalal xel. Boo fekkee ab fen ka dëgg day mën a giñ, day mën a waat, parce que da dut gëm li mu wax. Foo fekk ku mën a waat rek teyal ci ay waxam. Parce que nit koo xam ne kenn weddeegu la ba noppi ngay giñ. Barki Sëriñ Fallu, barki Sëriñ Babacar. Billa nga xam ne sëriñ bu ne ci xel mi mu xalaat ne bu la ko dóoree nga gëm li muy wax, dana ko ràbb ñëw dóor la ko pour cautionner ko li muy wax. Kooku mooy waxkatu lu du dëgg. Te Nicolas, fen li ci doy waar yëmut ci yàq ni ay bakkaar de. Mais fen day yàq économie. Ba ci suñu économie, marché beeg liggéey beeg lépp fen a ko yàq.
Ah loolu sax garaawul oustaz.
Waaw, xam nga tey damay ñëw.
Loolu sax garaawul économiquement parlant, loolu garaawul.
Waaw.
Man ce qui me choque, c'est que yow bu fekkee ne yéen da ngeen placé foofu fen ci degré ci bàkkaar te ñu xam ñun ñëpp fa ñuy mujjee.
Ah. Waaw, mais
Mais bu fekkee ne loolu, déglu ma bu baax, bu fekkee ne loolu yëngaluñu mètre, maanaam ñun xam nañ fa ñuy mujjee, xam nañ dinañ dem jàkkaarloog suñu borom, xam nañ degré fen fu mu toll ci bàkkaar, mais dañ ko légéral de ce fait que donc fa ñuy mujjee de toutes les façons dinañ
ah waaw, mais loolu moom waaw.
Xam nga dafa
jàkkaarloog suñu borom, dinañ xam ne ki mais
fàttali ngeen ma lu am solo. Dafa am góor gu baax gu ma nettali ne ma képp koo xam ne kii sa làmmiñ daal maanaam teggi woo ko ci deru gor ñi, yow mi koy def, yow sa dund du neex.
c'est fou hein.
Maanaam sa dund day xajam. Xam nga cere boo ci defee suuf ni muy xajamee, da ngay am ay problème, doo wér, da ngay bari ay ñol-ñol, da ngay bari ay jafe-jafe sa waa njaboot. Maanaam sa dund doo am xayaat tayib, doo am dund gu dal.
D'accord. Oustaz, loolu yëpp ci dund bi la.
Waaw, dafa ndànk rek.
Waaw.
Léegi nag ñun buñ demee ba nga xam ne léegi loola banaliser nañu ko, lu nu neex wax, lu nu neex def, léegi bu keroogee jaamu yàlla yan doon wax nekkatul ci noonu.
Waaw. Waaw. Léegi kon ñun xanaa peut-être du ñu am sanction bu ñu àggee ci suñu borom.
Ah kay,
Ah moo tax nag ma lay wax ne
Ndax la
laa ilaha laa ilaha.
c'est-à-dire yow yaa ngi may tegal yëfu àddina, yëfi àddina, de toute façon yëfi àddina la.
yow loo bëgg li yàlla lay xaar fële.
Léegi ñun xam nañ degré, encore une fois xam nañ degré bi te xam nañ ne ñun ñëpp dañuy dee. Léegi ñun, étant donné que degré fen mooy number one ci bàkkaar, xam nañ ne dinañ dee, dinañ jàkkaarloog suñu borom, mais est-ce que dinañ science ne bu ñu jàkkaarloog suñu borom dinañu bindal tant de fois ngeen fen ci bi nga nekkee àddina?
Xanaa xamoo ne fen boo ko tàmmee ba banaliser ko, dootoo gis bàkkaar bi, day bokk ci sa deret.
Da ngay dem ba yow day mel ne ku war a mandi.
Non, kooku sax
Bu mandiwul ni muy mettee.
Nit di fen ba gëmi fenam. Kooku kay xam nga ne moom li muy fen da koy mujj gëm.
Waaw, day nekk Waaw.
Di nga gis kuy fen. Dëggu ci li muy fen.
Da koy gëm.
Gëm ne moom mu ngi fen. Yow da ngay jàkkaarloog moom, xam ne diw, yow mii wax ak man yaa ngi fen. Mais moom mu sincère ci fenam.
Waaw, non, da koy mujj gëm sax.
Parce que dafa nekk ci système mu fen. Système bi mu nekk moo koy fenloo naturellement. C'est-à-dire que moom il est, maanaam ci deretam lay nekk. Deret, xam nga deret dafa fort. Day nekk ci nit ki ba nga xam ne nit ki moom jàpp na ne loolu c'est un élément essentiel dans sa vie. Nga xam ne mënut a départir ak moom. Nga xam day takkaloo ak moom, jàpp na ne lii farata la. Bu xëyul fenul wala bu jëwul. Nangam nangam, dama ne la képp ku koy def, seetaan ko, dundam du neex. Ci problème
En tout cas de ci suñu yar moom, li ñu amoon ci réew mi da cee bokkoon. Jikko yu baaxul yi dañ koo sori woon.
Malheureusement.
Moo taxoon dañ daan fonk kàddu. Ndax nit ñi tiiñal ko ne ko yaa waxoon nangam te la nga waxoon amut. Da daan jaral nit mu xaru. Da daan jaral nit mu gàddaay, jëli bagaasam. Nit daan na jóge ci dëkk dem, kenn dootu ko gisati ilaa yow mi diini, te fekk gàcce dong moo tax penc ma mujj xat ci moom. Léegi nag bu ñu ñëwee ba jikko yu baaxul yooyu nit da koy def ba pare ñu koy jéem a layal. Naan waaw, c'est-à-dire nangam, nga xam ne kàddu konteetut nit ki lim lay wax moom fekk defu ko rek. Bu ko waa ji mën na laa jox rendez-vous bu tooy xëpp ne la suba dinaa ñëw, mais du ñëw te du ci am benn problème. Mais bu ngeen gisantee danaa la Après dama amoon kii rek Comme ça man na laa danaa la jox nangam, du la ko jox, après defu ko benn problème.
Moom laa lay tegal. Déggoo ma la. En fait- En fait, bu ñu bëggee sincère, bu ñu bëggee sincère ak ñun rek.
Loolu garaaw la. Waaw.
Bu ñu tëddee rek, parce que yàgg naa leen dégg ngeen ne ku wéet xam sa bopp.
Ah oui.
Boo tëddee rek yow xam nga ne à longueur de journée ak ku mëtt doon, bu ñu xëyee ci loolu lañ, en fait ci fen, man foofu laay waxee, ci fen la ñuy dëkk et ça ne nous fait ni chaud ni froid.
Waaw, xam nga yàlla wax na ko ci alxuraan. Xam naa aaya bi nun ñaar sax daf ñoo xaw a kii, waaye bari na xeetu fen yi nag dañoo bari. Waaye bii suñu borom bi muy bëgg a jàng moom, suñu borom dafa ne li ma sa taqulun maa la tafalun. Bu fekkee juumuma, li ma taqulun maa la tafalun Daana kabura maqtan indallah.
Lima. Lima taquluna maa la tafalun.
Kabura maqtan indallah mooy c'est une abomination, bakkaar la bu màgg a màgg a màgg ca yàlla. Xam nga bakkaar ba noppi yàlla daal ne bu rëy la ca yàlla. Kon lu tax yàlla dafa ne lima, comme mu nekkoon lima sax nga dagg benn, mu ne lima taquluna maa laa tafalun, lu tax ngeen di wax loo xam li wóor na leen ne yéen lii du ngeen ko def.
Yow da ngaa tudd baatu abomination.
Oui.
Yéen am na ay xeetu kii yu am ci àdduna yoo xam ne bu ngeen koy tudd da ngeen koy diisal, c'est une abomination. Mais bu ngeen ma neewee fen mooy numéro 1 ci bàkkaar yi. Kon yéen bu ngeen koy tudd da ngeen war a wax
Non, daa
Daa bokk ci ponkal yi laa bëgg wax, ay kabaa'ir.
Daa bokk ci
D'accord, mais dama bëgg ne yéen bu ngeen di wax ci fen sax, du ngeen wax abomination bi mu doon, maanaam kawe ponkal bi mu ponkal, maanaam même yéen ci bu ngeen tudd, du ngeen koy tudd, da ngeen koy léséral.
Ponkal daraja. Pourtant wax nañ ko de. Xam nga xam nga
Kon finalement man simple kii dama jàpp ne fen moom garaawul quoi.
Non, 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 légère luñ ko sax de. Pourtant maanaam yàlla da cee wax ba pare, ab yonentam wax ci. Nun kay, nun doomu aadama yi noo dëgër bopp. Ba noppi itam seytaane man noo mën a man ba ak bakkan ba fi mu toll ni jàpp na ne lu banal la, fekk ne lu garaaw la. Maanaam lu diis la, ñun ñoo ko woyofal, mais yàlla woyofalu ko, ab yonentam itam woyofalu ko.
En tout cas.
Hadis bi jàng nañ ko fi léegi, ñaari hadis. Wax naa la ay alxuraan boo xam ne bi li muy firi mooy lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def. Ndax rëy na ci yàlla nit ki, doomu aadama bi di wax loo xam ne wóor na ko ne lii du ko def. Loolu ak kàcc la ak naxe la, te loolu ci wuruj la bokk, ci naafiq la bokk, et cetera, et cetera.
N'est-ce pas? Ndekki li émission nandite yi à moins de 3 minutes de la fin. Serigne Mbacké Sylla, bu boobaa naka la ñuy def ba mucc bu fekkee par exemple yow da nga nekk ci société boo xam ne effectivement loolu la ñuy dundee ci xeetu bàkkaar matin, midi, soir, yow nga bëgg a doon ku baax koo xam ne yow doo dugg ci lu sa yoon nekkul, doo fen, doo sos, doo kàcc, naka ngay muccee foofu?
Nangoo dund métit yi nga xam ne moom nga ciy jëlee, parce que dañ la wax ne la bëggoo dara. Fi mu ne ku nekk di jubal, teg si lépp ci yoon, li ñu leen njëkk a wax mooy ah sa waay de moom bëggul dara, parce que jàpp nañ ne ku bëgg dara mooy koo xamante ne day jël lu moomut, wala koo xam ne day luubal, wala kees guñ la dénk nga lekk ko, door a bëgg dara. Bu fekkente ne nag jikko dafa yàqu, nit ki day déglu ak a jéem a roy ci ñi wax ne dañoo baax. Gis nga li tax màggal gi ngay tudd am njariñ ak yeneen yu mel noonu yëpp, mooy li muy tegtale mooy jéem a roy ñu baax ñi. Maanaam surtout que nit ki amaat modèle, amaat ñu dellu si waat ci moom, ak mu xam mujjug ñooñu fan lañ mujj, loolu dana ko dimbali ci mu xam ne am na yoo xam ne noppaliwut. Gis nga moo xam lépp loo xamante ne dafa ñaaw ci jikko, loolu diine ak lu dul diine da koy tere. Maanaam jikko ju ñaaw ak nite moo ko nanguwut, ak nite ci boppam moo ko nanguwut. Tey fi mu ne da ngay koo xam ne dafa dëggu, ponctuel, respecté heure. Boo ko defee ci réew moo xam ne 95% musulman la, ñun la diw dafa tubaabe, dafa fonk rendez-vous. Léegi fonk rendez-vous gi ñun duñ ko delloo ci ne moom dafa am jikko yu baax de, dañ ñaan dafa tubaabe. Diw lu mu la wax def ko parce que moom tubaab la, diw lu mu la wax def ko parce que moom nangam la. Loolu ay jikko la yoo xam ne jikkoy nit la, nit ki da koy jéem a jàng, jéem koo jikko woo ndax moo gën a noppale.
N'est-ce pas, Mbacké?
Waaw, wax na dëgg, xam nga am réew moom
Nooy def ba mucc ci boobee société?
Waaw, xanaa leen bu njëkk mooy dërlu, nangoo muñ. Te Yàlla, yonent bi nee na asabru laa yaati illa bil xayr.
Muñ métti na ci jamono bi ñu toll de.
Waaw, mooy yonent bi nee na képp ku koy def daf lay ñor di jëmale la ci yiw. Diis gi mu diis, metti gi metti, moo tax nga jëm ci yiw.
Moo tax sax muñ di am. Moo tax sax muñ di am.
Waaw, bu diisul woon kon lu muy jariñ?
Li metti
Foofu la ñuy xàmmee góor. Góor piir, lu metti da koy dal, mu wanaas waale ko dem. Romb la, xam ne yow mi am noonam nga, waaye du la ko wax. Man naa romb koo xam ne damay wër ne man kii bu taxawee sama kanam lu baax lay wax, waaye xam naa lu bon rek lay wax sama gannaaw. Waaye man danaa ko muñaale, nekk sangam ba du xam loolu ci man. Ak a jafe.
Mais man daf may dal ma Suma xel dem ci wax nit ci lu bon, mais étant donné que mënuma wax ci moom ci lu baax, je préfère m'abstenir.
Waaw, lu jafe la nag. Waaw, loolu nag la la diine sant.
Comprendre nga?
Waaw.
C'est-à-dire, étant donné que man bu ma naree wax ci moom lu bon, lu ñaaw laay wax ci moom.
Mënoo wax ci Waaw. Waaw.
Je préfère m'abstenir de ne pas dire.
Loolu nag, loolu la la diine sant nag.
Et si je dis du bien aussi, damay hypocrite parce que du lu ma foog, du lu ma
Waaw, loolu la la lislaam sant nag. Nit ki boo demee ba nga xam ne yow léegi wër ni boo waxee ci moom lu bon doo nga nar a wax. Waaye fafal noppi rek.
Fafal noppi.
Boo noppee léegi yóbbaale kii bi.
Moo gën.
Te nag ñaare gis nga ab sang day demaale aw naqar. Sang boo gis mi ngi bëgg a dee.
Ah waaw.
Sang boo gis ci àddina mi ngi bëgg a dee.
Mooy tax mu nekk sang.
Waaw, moo tax mu nekk sang.
Yi mu yanu noonu di
Waaw, mi ngi dimbali nit ñi, mi ngi yanu ay naqar, ñi ngi koy xas. Boo demee sax fa muy liggéey dañ koo bañ, sama maas gi boo demee dañ koo contre, et cetera. Man gis naa ko nekk ci benn société, dugal benn portable am fenn de, ci benn kii ni ñu koy waxee, chargeur la xaw ma, di charger portable am. Keneen ku mu bokkal service ñëw dëgg ci portable bi. Maa ko gis Waaw, te tey ko, mais da ko dafa nekk sang rek bàyyi, te xam na ki ko def.
Te tey ko.
Mais ba léegi waxu ko.
Ndeysaan, Yàlla baax na.
Yàlla
Yàlla nañu Yàlla boole dolli sutura ak muñ.
Amiin,
Am na solo, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Damay profité juste parce que ñu ngi may xamal ne temps bi mët na sëkk. Profité nuyu vraiment sénégalais de l'extérieur, de la diaspora, parce que courrier yu bëri dañ koy jot, xam nga doo mën a lim ñëpp. Maa ngi gis déjà ci chat bi en direct nii rek waa Espagne, Italie, sénégalais yi nekk Allemagne, lii Mauritanie la, et cetera, France, ñoom ñëpp, sénégalais yi nekk Europe, Amérique, Asie, feneen ci Afrique, ñoom ñëpp ils sont très nombreux à manifester saa su ne ak ñu signifier seen cofeel bi ñu am ci émission bi. Saa bu ñu koy déglu, dañuy bëgg di participer lu bëree bëri bëri. Loolu amuñu seen pay, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. C'est juste pour vous dire que xeebuñu seen i contribution ak seen i participation, ñu ngi ko gis. C'est que dafay jafe des fois dajale loolu yëpp, mais dinaa ut solution quand même pour beral leen loxo bu baax a baax. Sénégalais yi nekk extérieur yëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Mbacké, kon ëllëg incha Allah ci ngoon ak sama papa Alioune Sall.
Waaw, dinañ ñëw bu soobee Yàlla. Am na sax ñuy bind di wax ne ñu wax ci imam Ndaw fii, ci boo xoolee ci chat bi.
Waaw, waxoon nañ ci démb.
Démb moom la ñu ubbee.
Voilà, te ëllëg da ngeen ci ñëwaat.
itam bu ëllëgee danañ ci ñëwaat, danañ ci ñëwaat incha Allah ay yooni yoon, ndax moom itam ci ñi jara bàyyi xel la bokk. Te liñ doon wax ci biir wax gi, ci wax baaxu nit ñi, moom moomu jëmm mën ci biir. Te itam noonu la mbir yi demee. Maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax.
Kon suba daañu leen bàyyi xel ëllëg ci ngoon.
Man tam dinaa la bàyyi xel ak sa invité.
Waaw keñ bàyyi, jërëjëf. Kon oustaz, ba ëllëg suba jàmm.
Waaw, bu suba ak jàmm.
Ak sunu invité demain nag.
Yàlla defal ñu sutura.
Demain nag maa ngi invité Thierno Bocoum.
Waaw, El Hadj Thierno Bocoum, waaw, bu soobee Yàlla.
Thierno Bocoum, seen coalition bi nu mu tudd sa aar Sénégal.
Aar Sénégal.
Voilà, boobu mooy beneen coalition bi. Dalal naa fi Voilà, Pape Djibril Fall ak coalition am.
Thierno Bocoum Pël.
Dalal naa fi waa coalition gouvernement.
Benno Bokk Yaakaar.
Ah, Abdou Karim Fofana. Léegi nag damay dalal waa Aar Sénégal. Yeeweek yooyu noonu, ñoom moom dafa mel ni ñoo ko média yi dañoo am problème actuellement parce que ñoom ñemewuñu
Mu des Yeewee.
Surtout waa Wallu yi.
Waaw, ñemewuñu média yi trop instant bii nii. Opposition boobu, xam naa média yi daan wax ak ñoom. Merci beaucoup en tout cas Mbacké Maodo, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant di gërëm mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñëw suivre saa su ne Ndekki li, émission nandite yi di bi nante yi taamu jamono jile. Sponsor yi, jaa ngeen jëfati. Merci l'équipe technique, merci l'équipe digitale, merci à vous de nous rester fidèles. C'est Sud FM, la première radio d'information du Sénégal. Visez la lune. Salut à tous et à demain.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Tàngal bégee ak susetam yii, boisson punch, ndox mu sell mi di waalo, AME, idéal cuuraay ak Wave transfert d'argent ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.